Nag ñu ngi ñuy yëkk lu nekk, waaye comme dañoo takk caq, ñu ne borom caq du xeex ak borom baatu neen. Waaye soo déggee borom caq du xeex ak baatu neen, boobu dafa ëppul. Fi ñu toll tey jii nag, dañoo jëm ci élection législative, ku nekk jëfur, waaye nag bëgg a bëre bañ bëre, ndax fi mu ne 31 juillet bu sobee Yàlla lépp dina leer. Fi mu ne nag ñu bëgg a manipuler esprit sénégalais yi, di leen wax loo xam ne amul. Dañu ne fi mu ne nii parité bi jëpp la laal, ndax bu doon dañ ko def rek ci Yeewi, ñu ne Yeewi la, waaye dafa dal Yeewi yow dal ci sunu kaw. Te nag bu fekkee ne ñoom dara dafa dal ci sunu kaw, ñu nangu ko, mais bu dalee ci seen kaw ñoom ñu bañ ko. Te Sénégal nag benn bopp la, kenn mënu ko xaaj ñaar. Seen liste majoritaire ñoom ay cadres yu toll ni ñoom fexe ba defuñu ko mu nekk paritaire. Te nag ku jigéen ki doon wax tey yekk ñu lu ne, moom ba mu nekkee ministre de la femme, le maître Ablaye Wade, président Ablaye Wade nangu parité bi. Président Macky Sall la ñëw, moom mu nekk député ci assemblée ba, ñu voté ko, président Macky Sall doxal parité bi. Tey jii benn liste mënul génn ci Sénégal te paritaireul. Bu paritaireul rek baaxul. Kon tey jii loi la ñu doxal. Kon ñoom bu fekkee loi dafa dal ci seen kaw, dal ñu nit ci sunu kaw, ci sunu liste proportionnelle, niñ koy waxatee, suppléant. Kon dama wax ne nañ ko nangu niñ ko nangoo ñun, nañ ko nangoo ñoom. Loi mooy doxal Sénégal. Sénégal léppam dañ ko tëral ci loi. Kon nag bu fekkee ne loi bi loolu la indi, nañ ko nangu. Waaye bu fekkee ne nee ñu duñ ko nangu, dinañu taal dëkk bi. Ma ne dëkk bi ñoom moomuñu ko, te xëbaate bi ak xippalante bi dañ cee sonn nag. Moo tax ñu jóg taxaw nag. Ba góor ñuy wax ñu ngi leen di seetaan, waaye nag jigéen ni ñun moo jóg wax. Te jigéen boobu xam nañ ne fu ne bokk, parti bu ne bokk na ca, fu ne yëngu na fa. Ñun ñuy toog ci table ji, benn jubbal lañ ñu xamee, jubba bañ ñu xamee woon ba léegi boobu jubba la ñu yore. Kon dama wax ne ñun li ñu nekk daal ci yoonu droit la ñu nekk. Sénégalais nañu xam ne ci droit la ñu nekk. Benn góor benn jigéen mooy liste. Képp koo xam ne respecté woo ko, sa liste baaxul. Ñoom nag seen liste majoritaire topp ko baaxul. Ñun ñii suñu liste proportionnelle suppléant defu ko, ñu ne baaxul. Waaye ñun ni ñu mënee muñ, lu tax ñoom mënuñu muñ noonu? Dama ne Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Droit la, Sénégal pays de droit la. Dama ne nekk nag naan da ngay xabtal gouverneur ne déedéet, léegi lii du fi am. Nga ne man bu ma amee autorisation dinaa dem, su ma amul autorisation dinaa dem. Dama ne loolu nag day jeex, fipp bi daal moom day jeex. Ñëpp ni ñu toppee ñun droit bi di ko déglu, ñoom it noonu lañ ko war a toppee di ko déglu. Bu fi amul nag, dama ne yat bi na dal. Bu fekkee defuñu ko daal, yat bi na dal. Ñun duñu xaste, duñu saaga, ndax nee nañu borom gémmiñ buy nàcc moom du wax lu baax. Ñun nag xaste wuñu, saagawuñu, waaye li ñu bëgg daal mooy dëkk bi dëkk droit la. Kon nag lépp loo xam ne mooy doxal dëkk bi te ñu teg ko ci droit, population yi nañu xam ne defuñu fi dara loo xam ne dañ ko jalgati. Yoon rek la ñu tëral, te buñ ko tëralul ci yoon, dëkk bi du mën a dem. Kon nag yoon boobu dañ ko tëral, jàpp si doxal ba nga xam ne élection yi dina am si jàmm ak salaam. Àjjuma nag gouverneur nee na kenn du def, kon nag ku def lu ñu la def yaa ko tooñ sa bopp. Maa ngi leen di gërëm, wa salaam.